Waxtaanu tey bu leen ko jëmee ci li nga xam ne daanaka mooy coow ci àdduna bi, waaye yëmul ci Sénégal sax, waaye àdduna bépp ci lañuy coow. Muy kenn koo xam ne doomu Sénégal la, di football ci bitim réew, di wax Idrissa Gana Gueye. Maanaam jëmmi la muy liggéey, bu doon loolu rek ca la amee problème, loolu moom suñu yoon da ciy nekk, dañ koy bàyyi ñi nga xam ne ca loolu lay liggéey ñu toppatoo ko. Waaye liñ ci yitteel ba tax ñuy wax du la muy liggéeyee entre moom jëmmi footballeur bi, waaye ñun li ñuy waxal mooy jëmmi jullit bi. Jullit boo xam ne bëgg naa doxal pas-pasu gëmam, ñu bëgg ko indil jafe-jafe, ci loolu ci la ñuy waxtaane. Muy loo xam ne yàgg nañ ko fee wax di ko waxati, muy mbirum góor jigéen. Mooy loo xam ne mbon goo xam ne gu yàgg gu yàgg am la, waaye tubaab bi jamono yi dañ koo jël ba nga xam ne yemuñu ci ñoom ñu koy def, waaye dañoo bëgg a imposer ñeneen nit ñi ñu fekk si la ca loola. Moom seenu bon yëmul ci ñoom ñu bon seenu bon, waaye dañoo bëgg yóbbaale nit ñi ñu bokk seen bon googu. Loola nag ba ci njëkkee jël doon na def campagne di topp réew yi àdduna yi, di waxtaan ak président yi, ba jotoon na ñëw Sénégal, ba président Sénégal waxoon ne moom du ànd ci loolu. Ñu di jublu ci parlement yi, maanaam ci député yi, bëgg leen ñu woteel ay wote yoo ay loi yoo xam ne buñ ko wotee réew mu ne day nangu ne mën nañu def ngóoru jigéen te dara loolu ci fekk. Am réew yoo xam ne nangu na, am na yoo xam ne nanguwuñu. Léegi nag beneen phase bi ñu jàll mooy bëgg loola yaatu ba ñu koy jaarale ci artistes yi, maanaam woykat yi wala fecckat yi wala footballeur yi nga xam ne dañoo siiw, ngir ñu leen di jàllale seeni message. Fan yi ci yooyu leen toll, da nga gis artistes yu bari nit ñi di leen naan ay góor jigéen la wala nekkuñu góor jigéen. Xëy na sax ñoom nekkuñu ko, waaye dañ leen di jox xaalis boo xam ne ñu leen di tasaareel seen góor jigéen bi, moo xam ne bokk nañ ci wala bokkuñu, waaye ñu leen koy tasaareel ngir ak bon. Bu demee ba yaatu ba bari, day dem ba dutu garaawati. Ñoom loolu la bëgg. Bu demee ba nit ñi miin ko, di ko waxtaan, di ko fu di ko wax di ko wax, day mujj duñ ko garaawati. Bu demee ba nga xam ne garaawatu nag, nit ñi mën koo supporter. Fi ne campagne yi ci yooyu leen toll fi ñu toll. Kon ñu bàyyi loolu ci xel ci xele yi, nax yi leen di nax mooy joueurs yi léegi ñu bari, équipe yu bari bu ñu koy seetlu, bu ñuy fubal seen joueurs yi dañ ciy def seen mbubb yi couleuru drapeau góor jigéen. Ñu ciy bàyyi xel ci loolu. Lu ci bari fu ñuy fubale tim ci poto corner yi, lu ci bari dañ fay samp seen drapeau ngir bëgg nit ñi seen bët yi miin couleuru drapeau góor jigéen yi. Nga xam ne boo miinee seen couleur yooyu nga xam ne mooy seen mandarga, bu yàggee gis gi nga koy gis du la garaawate ci yow. Comme toujours yaa ngi koy xool ci télé bi, joueur yaa ngi koy sol, artiste yaa ngi koy sol, bu yàggee du garaawate. Fi ne campagne boobu ci lañ toll. Kon ñu xam ne kuy jënd bi yére wala loo mën a jël ngay xool, bu ñu ci defee couleur góor jigéen nga wàcc ko fa. Xam ne góor jigéen daal li bëgg mooy yaatal seen image, bëgg nit ñi accepter seen image yi, ci yooyu la nekk. Kii ñuy wax nii itam problème boobu ci la nekk. Mooy club bi muy football ci France, at mu jot bis bi nga xam ne moom la ñuy féetale góor jigéen yi, ñoom dañ koy fésal. Dañuy fubal di jàllale seen message ngir góor jigéen ñi daal ñu may leen jàmm, maanaam jox leen seen indépendance, nga xam lu leen neex def. Def nañ ko daaw, ban ko defee bokkul ci fubal ba, ay brassard lañ leen ko jox, brassard góor jigéen, moo ne du ko takk moom, waaye dana woon dafa feebar. Ren bi mu ñëwaatee ñu def yu mu ca brassard yooyu, mbubb yi ñu sol, tur mbubb mi ca gannaaw nga xam ne moom kuy seetaan da nga ko gis, ci leen def drapeau góor jigéen yi. Moom Idrissa mii ne du sol mbubb yooyu. Bi ñu demee nag léegi nag ñu xam ne léegi daaw defoon na ko dafa feebar, ren mu defaat ko, ñu xam ne kii nag mbirum góor jigéen ñi lay bañ, ñu bëgg koo xeex ci loolu nag. Kon nga xam ne ñoom tubaab yi li ñuy wootee gëmuñu ko. Ñoom dañoo bëgg ne liberté la ñuy wootee, maanaam góor jigéen ñi am na liberté def seen góor jigéen. Waaye léegi ki nga xam ne dafa gëm, est-ce que amul liberté mën a gëm? Kon nga xam ne tubaab yi li ñuy wax gëmuñu ko. Ñee dañoo bëgg am ñu liberté, nga xam ne lu leen neex def. Waaye léegi kii gëm, bu doon liberté la ñuy woote, ki gëm nga xam ne dafa gëm diineem tere ko lii, lan moo tax duñ ko bàyyi ci gëm googu? Waaye ñu ne ko léegi sa gëm gii nga gëm moom da koy bàyyi fële, ñi nga xam ne góor jigéen ñi nga jàpp leen fésal ko ba temps yi jafe yi jamono yi jafe-jafe yi la toll. Kon ñu bàyyi xel ci ne tubaab yi li ñuy wax dara du ci dëgg. Démocratie ni wax ak droit de l'homme bi yépp ay caaxaan la. Droit yi nga xam ne mooy caaxaankat yi dañuy sàmm seen droit, waaye l'homme taxu leen a jóg. Ndax Comme bu dee droit ngay sàmm, nee nga réewum laïc lañ yor, réew moo xam ne diine ju la neex doxal wala lu neex def. Waaye léegi kii dib jullit, l'islam jim nekk di tere ngóor jigéen, mu ne man du ma ànd ak góor jigéen yi, ñu ne ko force nag da nga li ñuy def da nga ko def. Kon liberté gi ni wax fu mu nekk? Kon du dëgg. Kon liberté yi góor jigéen ñi caaxaan lañ bëgg ñu am liberté, waaye liberté taxu leen a jóg. Parce que kii am na sañ-sañ yu def góor jigéenam, kenn du ko def dara. Waaye kii gëm tim lu tax amul sañ-sañ doxal gi diine te kenn du ko def dara? Kon nga xam ne li ñuy wax dëgg dëgg ñoom dem na ba ci yaatu ba ci suñ Sénégal gii, ñi nga xam ne ñoo fi topp wàllu droit de l'homme booba léegi kenn déggu leen ñu wax ci. Te buñ ma san laal ci góor jigéen wala ñu laal dara, ñëpp jóg di wax ci rajo yi. Waaw, kii léegi am ay jafe-jafe, lan moo tax jugu ju wax ci? Te xam ne dañu ko tooñ. Sama diine bañ na lii, li sama diine bañ duma ko def, ñu ne ko force danga ko def, ñëpp di seetaan. Kon nga xam ne ñu wax dëggul ci ñoom, ñu bàyyi xel ci loolu. Xam ne diine daal moom la ñuy xeex. Bu ñuy xeex diine rek, ñi nga xam ne ñoo nekk ci diine ñëpp ñoo ca war a wax. Ku ne na nga mënee nga defe ko. Président wax na ci, waaye wax ji wërta yem ci waxi kese kese, ndax ñee seen fédération bi wax na ci ni ngir léegi moom waa ji Idrissa ci bopp dana wax lan moo fam la teg ba tax nu ngu da sol mbubb mi. Ba ca des mooy mbubb mi nga xam ne da ko bañoon a sol, da koy sol photo wu ci envoyé leen ko, ñu xam ne léegi buñ te sol mbubb mi. Nga xam ne ko léegi dañ ko bëgg a forcer léegi, pas-pasub lislaam lañ bëgg génn ci moom. Kon nag ñi nga xam ne ñooy doxal lislaam wala ñuy gëm diine, nañ ànd, ñi nga xam ne mën nañ cee wax wax, ñi mën a def def, ñi mën a ñaan ñaan. Ñaan moom lépp la man. Kon nañ ñaanal suñu borom jafe-jafe yi mu génn cee jàmm te am ci ndam, ndax bu ci jógee am ci ndam, ndam la woo xam ne dafa commencé ci moom rek, kenn xamul mën naa dem ba fu kenn xamul, ndax àdduna bépp maase na di ci wax. Kon bu ci amee ndam rek, ndamu lislaam loo xam ne moo jóg jëm ci kaw. Waaye bu góor jigéen ñi amee ndam, suufee lay loolu ci julli ba lëgee képp koo xam ne bëgg ngaa sàmm sa pas-pas, nan la kii def, nan ko defoon lay def, da ngay ragal dellu gannaaw. Kon première def na ko, def na jéego bu rëy boo xam ne ñëpp war nañ ko ndokkeel, xam ne xele la, ñun xele yi jël exemple ci moom. Xele boo xam ne 31 at ci la am, niwul ci kilifaam, niwul ci réew, mu nga ci réew tubaab bi. Waaye ak mbon gi li muy bon te fa mu nekk wéet fa, ñëpp d'accord ci moom, mu bañ nde ak mbon du ma ci ànd. Loolee exemple loolu doo xam ne jël ñëpp dañ koo jël, xam ne jullit day am pas-pas. Boo wéetee ak boo wéetali ko lépp, sa pas-pasu diine la ab gën a lépp. Alali àdduna dafa amul solo. Ñu jiital àddu, am na ñoo xam ne boo waxee ñu ne garaawul, ah solo mbubb rek de garaawul, mën naa bañ a bokk ci góor jigéen ñi. Waaw garaawul. Waaw lan moo tax ñee nag bëgg nit ñi sol leen ko? Bu garaawuloon duñ ko def loolu nit ñi. Image lañ bëgg ñoom, image boobu lañ bëgg mu yaatu ba ñëpp nangu seen image yi. Man du ma siiwal ak mbon. Képp koo xam ne nangu ngaa sol ci yére yooyee wala takk seen brassard wala loo mën def, yaa ngay siiwal ak mbon. Kon yaa ngay jàppale góor jigéen ña, bàkkaar bu ñuy def rek da nga ci am sa wàll, parce que yaa leen di defal promotion ak loo mën a doon dem. Mooy am artistes yeeg footballeur ñëpp, képp koo xam ne yaa ngi accepté loo ñuy def si mbirum góor jigéen ñooyu, bàkkaar bu ñu ci def da nga ci am sa wàll. Kon ñëpp nañ gën a xam ne lii mbir mi lii rek la, pas-pasu diine la am, jàpp ko bëgg a wéel ak jullitam, ñu bëgg koo forcé ji ne da nga def ngóor jigéen. Kon loolu mooy mbir mi. Nga xam ne nag Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ko ne mujjug jamono képp koo xam ne jàpp nga sa diine da nga mel ne ku ngëpp ci xalu sawara. Jamono jooyu fi leen ci leen egsi. Boo jàppee sa diine te gëm ko, jafe-jafe yi nag da nga koy séenu. Waaye nag boo ci génnee, boo xoolee ñi nga xam ne xam nañ diine war nañ koy jege di ko wax ne xam ne lii du dara. Ñu yokk exemple ci ay Bilaal, ab jaam la woon waaye gëm Yàlla, gëm Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu ko ciy mbugal, di ko génn ci naaju tàng yi, di ko tegi xeer, waaye lépp muy ahadun ahadun di gëm rek, ànd ak ko gëmam. Kon ñeen koy jox exemple ñooyu ñi nga xam ne Sumaya bi nga xam ne mooy jigéen ñi ngay njëkk a rey ci lislaam, ak gëm rek la def, gëm tax sax ci diineem ba tax ñu rey ko. Kon bu amee gëm daal sax sa diine, bépp jafe-jafe bu ñëw dékku ko, xam ne lay ñëw ëllëg mooy pay suñu borom. Kon bu jàppee ci lii, nañ ko conseil wax ne mu muñ bañ a deltu gannaaw. Sanction yi nu ko mettee mu muñ ko rek, xam ne ay jafe-jafe la, da koy romb jàll, waaye pay gay ñëw ëllëg moo ëpp solo. Kon ñu bàyyi xel ci loolu. Jël ci Abi Hurayra, yàlla doole gërëm, mu ne Yonent bi sallallahu waxoon na ne tuskare ñeel na arab yi, boobu julli la ci juble. Nee na aw ay mi ngi dëgmal si fitna joo xam ne day mel ne guddi gu lëndëm. Nee na waa ji dana xëy nekkub jullit, gont nekk bu yéefar. Nee na am nit danañ jaay seen diine ci alalu àdduna ju néew. Nee na képp koo xam ne jàpp nga sa diine ci yooyee jamono, da nga mel ne ku ngëpp ci xaru sawara. Yonent bi salaam bi mu wax lii lu yàgg la.
Waaye ñëpp gis nañ ko. Xëy nekkub julit gont ni yéefar mooy nekk nga julit ci kaw, waaye ci ngoon gi wax nga loo xam ne wala jëf nga loo xam ne mooy weddi na nekkub julit. Kon mooy xëy nekkub julit gont ni nekkub yéefar. Kon képp koo xam ne atte lislaam yi daal wala li suñu borom digle boo ko weddee rek génn nga ci lislaam, donte yaa ngay këpp këpp ga sëgg ak siggi. Kon li mu waxoon xëy nekkub julit gont nekkub yéefar, jamono ji egsi na. Li mu waxoon tamit dañuy jaay seen diine ci alal àdduna ju néew, ñëpp gis nañ ko. Diine rek sax sa diine ñu lay wax looloo xam ne ngay défendre ay góor jigéen di, te yow li ngay wax wóor na la ne bëggub xaalis rek moo tax nga, waaye du dëgg ci yow. Kon nit ñi ñuy jaay seen diine ngir alal àdduna kese. Yenn sala waxoon na ko te lu egsi na. Boo xamante ne ku ngëpp sa diine da nga mel ne ku ngëpp ci xawara sawara, noonu la mel. Jamono ji fi ne boo ngëbee sa diine jàpp ko dëgg-dëgg, jafe-jafe yu ne rek mën naa ci yow. Ñi nga xam ne ñi ngi caaxaan ak a fo ak a def lu leen neex amuñu benn jafe-jafe, waaye ñi nga xam ne daal ngëb leen seen diine jàpp ca, jafe-jafe yu ne mu ngi seen ñoom. Waaye ñoo xam ne ku muñ rek benn étape bu néew nga romb ko, ñu ngi lay seenu pay suñu borom mooy àjjana. Yàlla yàlla defal. Mbirum góor jigéen nag mbir moo loo xam ne mbiru ñaaw la boo xam ne yàgg na ci nit loolu ñoo ko doon def. Suñu borom mi ngi koy ñaawloo ci alxuraan mi nga xam ne yéen a ngi def mbon goo xam ne kenn mësu koo def lu leen jiitu ci àdduna bi. Kon auzu billahi mina shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Wa luutan iz qaala li qawmi ataatuna al-faaxishata ma sabaqakum biha min ahadin min al-alamin innakum la ta'tuna rijala shahwatan min duni nisa bal antum qawmun musrifun. Wa ma kaana jawaabu qawmi illa an qaalu axrijuhum min qaryatikum innahum unaasun yatatahharuna fanajjaynaahu wa ahlahu illa imra'atahu kaana min al-ghaabiriin. Nee na fàttalikul Lóot ba mu waxee nitam ñi ne ndax yéen da ngeen di ni mbon goo xam ne kenn mësu leen ci jiitu ci àdduna bi. Mbirum góor jigéen waa Lóot ñoo ko njëkk a def. Mu ne yéen daal da ngeen di ñëw di jël góor ñi bàyyi fi jigéen ñi. Suñu borom ni mu tëral àdduna bi dañ leen peerale, góor ak jigéen lay def, ñu bàyyi fa li nga xam ne moom la seen borom digal dem ci seen borom yi góor yi, muy mbonte goo xam ne kenn mësu leen ci jiitu. Mu ne yéen daal ay nit ñi yoo xam ne da ngeen a jégg jégg day wa ci mbon. Waaye xoolal nit ñi lu mu ko tontu ñu daal damay waa kër Lóot yi génn leen seeni kër, maanaam dëkk bi nekk daal comme ñoom daal bëgguñu bon gi, nañ leen génn ci dëkk bi, ndax ay nit lañ yoo xam ne dañuy sell sell la. Kon ñoom ñi def affaire góor jigéen xam nañ li ñuy def baaxul, dañ leen génn leen waa dëkk bi ndax ñii dañuy sell sellul. Kon ñoom xam ne selluñu. Kon ñiy def góor jigéen ñoo la gën a xam ne li ñuy def baaxul, waaye seytaane moo leen ciy puus ñuy def loo xam ne ba xay may sax duñ ko def. Kon suñu borom la waxoon ne doomu aadama bind nañ ko ci melaw gën a rafet, waaye dana dellu gannaaw ba gën a yées bàyyi ma yi. Mooy loolu, bàyyi ma yi sax góor doo ko gis, maanaam xar mu wér wala bëy wér muy dem ci moroomu góor doo ko gis. Jigéen ñi leen suñu borom sàkkal ci lañ dem, waaye doomu aadama mi nga xam ne nag moo leen ëpp xel di xalaat dem bay dem ci moroomu góoram ba xam ne moo yées bàyyi ma. Kon suñu borom la waxoon ci ñooñu ñëw na, waaye suñu borom nee na ma alag leen, musal naa waa Lóot ba mu des soxnaam. Soxna Lóot dafa nekkoon koo xam ne lu ñu bari nekkuloon koo xam ne dafa nekkoon góor jigéen, waaye Lóot bu ma saan ami gan da koy wax ñee naa leen am nay gan. Moo tax kuy ak bon ku cay jàpp rek sa wàll da ñëw ci musiba. Soxna mi soxna si yonent la, waaye jàpp gam daan jàpp la ñu bon ño mooy tax mu gën a boobu ñëwee suñu borom da ko caa boole. Musal na waa kër Lóot ñëpp, waaye jabaram yi da koo boole foofa. Kon ñu xam ne tim mbir mi da nga ciy nekk wala nga bañ cee nekk, waaye soxna xam na soxna jege na soxna si yonent la, waaye teewul la yonent bi gëm da koo gëmul di ànd ak ñee di leen jàppale. Moo tax mbugal boobu jógee suñu borom daa musal Lóot, waaye soxna da koo boole ci ñooñu. Kon foo waaye mën a bokk tim pas-pas ba ak jëf lu baax ja moo leen ca boole, boo ca bokk rek bokkatoo ja. Mu ne falammaa jaa amrunaa ja'alnaa 'aaliyahaa saafilaa wa amtarnaa alayhim hijaaratan min sijjiilin manduud. Suñu borom nee na ba sama ndigal ñëwee, maanaam ba mu yebalee malaayka yi, dañoo jël suuf sa féetale ko kaw, maanaam malaayka ma la yebal mu roof ñaari laafam ci pegg dëkk bi, bii mu roof ko fii, bii mu roof ko fi, yëkkati dëkk ba ba ca kaw, mbulu ba tiwaat ko fa féete woon kaw féete suuf. Moom noonu leen seen borom mbugale. Yëmul ca loola, waaye ay xeer la yéen leen tawal yoo xam ne ban bu dëgër jógee ci sawara moo leen taw seen kaw. Kon ñu ne borom xam-xam yi ne atte bi nga xam ne moo doon atte góor jigéen ñi mooy bii leen suñu borom defoon rek. Kon ñun mënuñoo yenn suuf yi yóbbu daal, mooy góor jigéen daal dañu war a yéegal ba ca kaw ci étage ba ca kaw rek wàcc ñu daan ci suuf, bu daan ñu xeer leen foofu ban dee rek. Loolu rek la ñu war a atte ak jigéen, waaye góor jigéen amul nañ leen nañu koy def. Suñu borom moo ëpp yërmande ñëpp, waaye atte bii la leen atte, yenu dëkk ba ca kaw la def, wëlbatiwaat ko ñu féete suuf, yëmu ca mu jëlee ay xeer yoo xam ne xeer yu dëgër yi sawara leen ko taw seen kaw. Kon góor jigéen lii rek mooy atteem. Comme ñi ngi def lu bon loo xam ne daal kenn mësu koo def, seen atte mooy lii rek. Kon gépp góor jigéen daal liñ ko war a faye mooy lii rek, yéegal ci étage ba ca kaw rek ba mu wax mu daanu ci suuf, sànni koy xeer ba mu mokk rek Nga sànni ci àll ba. Góor jigéen la rek mooy di payam. Kon képp koo xam ne daal yaa ngi jàppale góor jigéen, yaa ngi jàppale bon goo xam ne son borom lii la ko fayee. Mu ne afaman kaana ala bayyinatin min rabbi kaman suya loo soo amali wattabu ahwaahum. Mi ngi wax ne ki nga xam ne dafa am lu leer lu wér lu jóge suñu borom, ndax dana yemoo koo xam ne dafa topp bànneexam rek. Saytaane day def koo xam ne kuy def lu bon da ko koy rafetalal, loolu liggéeyu saytaane la. Kon yow mi nga xam ne am nga sam xel, saytaane gañeegu la, da ngay xam ne lii lu bon la nga koy moytu. Waaye ki nga xam ne da koy def, xam ne saytaane gañe na ko ba saytaane ko rafetal, mu mel ne lii lu baax la. Bi ni fii ne ñi ngi def mbirum góor jigéen, daanaka mën nañoo amee jabar, mën nañoo amee kër, lépp mën nañ ko am, waaye saytaane leen gañee ba pare ñu bokk ci kuréelu saytaane. Mooy tax ñu bu leen rafetal loo xam ne yow wóor na ne yow sa xel sa xalaatu ko, yow mi nga xam ngaa sa xel sa xalaatul dem ci góor, waaye saytaane moo leen koy rafet ba mel ne lu rafet la. Loolu liggéeyu saytaane la. Mu ne fa inna la ta'mal absar walakin ta'mal qulubu allati fi sudur. Suñu borom nee na du jaay nag ay bët mooy gumba, waaye xol bi nekk ci dënn yi mooy gumba. Borom xol bu gumba nag du dégg waar, du gis la mu war a gis, loolu xol bu gumba moo koy waral. Waaye bët du gumba, day muuru, ab xol mooy gumba. Ñiy def ngóor jigéen ak ñi leen di jàppale seen xol yi moo gumba, moo tax lu ñu leen di mën a wax duñ ko dégg dem. Waaye li ñu war a def mooy fay gi ñu leen war a fay rek, comme duñ dégg wax, ku leen wax duñ ko dégg duñ gis, nañ leen teg mbugal rek, loolu rek moo ci jaadu ci ñoom. Moo tax mu suñu borom wax ne qul innama harrama rabbi al-fawahisha ma zahara minha wa ma batana wal isma wal baghya bi ghayril haqq wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultan wa an taqulu ala llahi ma la ta'lamun. Suñu borom nee daal lu bon maa araamal lépp, lépp lu bon daal maa ko araamal, moo xam lu ci biir la ci biti. Kon lu bon moom mënuñoo fexe fexe ba mu baax, lu borom suñu borom da ko araamal, moo xam lu feeñ la wala lu nëbb. Li mu xës araamal nag moom keneen mënta wax ba mu dagan, bu ñëpp buñ maase woon di def lu bon tim du tax mu dagan. Li bon bon na, li baax baax na ba pare rek. Mu ne jëleen ci hadis boo xam ne Jaabir yàlla yàlla doolu gërëm, mu ne dégg na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne man daal bu doon damay ragal, ma ne li may ragal ci sama xeet boo liggéey mooy ñuy def jëfi waa Luut. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu doon tiital xeetam wi ci jamonoom, nee na ñi ñëw ëllëg li muy tiit ñoom mooy ñuy def mbirum góor jigéen. Kon lan doon tiit ci ñun nag commencé na, ba mu ko doon ragal ci ñun, xam ne musiba la moo xam ne kenn amul saafaraam, mu ñu koy tiital, musiba moom commencé naa ñëw. Ndax du jaay nag ñu koy def ñëpp yoruñu tulli jullit, am na ñu koy def ci tubaab yi, waaye suñu Sénégal gii bala nga ne Thiès gii am na ñu def góor jigéen yoo xam ne turu jullit lañ yor. Kon ci jullit lañ mën a wax. Kon Yonent bi salaam la mu doon ragal ne li may ragal sama xeet mooy ñu jëf-jëfi waa Luut, loola mooy commencé ñëw. Kon nag képp koo xam ne gis nga sa doom wala sa jarbaat wala kenn muy ànd ak xeet yu demee noonu, teel a jóg ci moom. Waaye bay bayal lu ci bëri moo koy indi. Boo gisee xale bu góor mu commencé dox dox yinu jigéen wala muy wax wax yinu jigéen, teel a jóg ci moom. Waaye bàyyi ko mu ëpp lay loxo nga bëgg cee xeex moom du sotti. Kon képp koo xam daal boo ndax duñ jekkee rek commencé nekk góor jigéen, dañuy commencé ndànk-ndànk, waaye buñ commencé teel a la jóg, lépp yëpp moyen yoo man def ko nga jóg ngir xeex moom. Waaye boo ko bàyyee ba mu ne léegi commencé ànd seen mbootaay yooyee, ñu commencé jox seen xaalis bi ak seen financement yi, mënoo ko fa jaay jëlee. Sinon boo ko fa naree jëlee sax day mujj tuxu dem bàyyi la fa, waaye doo ko mën a jëlee ci mbirum góor jigéen ñi. Kon nañu fexe ba xeex yi ni ñu koy mën a def daal, ku ne na commencé sa bopp, sa mbokk mu la jege moo xam ne gis nga ko mu commencé wax wax yenu jigéen wala jëf-jëf yenu jigéen, teel la jóg ci moom bala moo egg ci fa gaa yegg. Moo tax jëloon Ibnu Abbas yàlla yàlla doolu gërëm, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam rëbbuloo na jigéen juy góorgóorlu, maanaam jigéen juy nuru nuru lu góor wala góor gu jigéen jigéen lu. Mooy rëbb mooy ñaan musibam suñu borom wala yërmande suñu yàlla sori, yàlla leen sori. Kon góor day nekk góor, jigéen nekk jigéen. Moo xam ne génne leen seeni kër, maanaam góor gu jigéen jigéen lu ak jigéen ji jigéen ju góorgóorlu, génne leen seeni kër. Ndax musiba lan? Saako pomme de terre boo ko bàyyee ci pomme de terre bi day yàq lépp. Saako soble bu nëb boo ko bàyyee ci biir saako bi day yàq lépp. Kon ñi nga xam daal jéem nga ci ñoom, mënoo ci ñoom dara, génne leen seeni kër. Loolu la jote. Ban ko waxee am ku génne keneen, Omar tam di génne keneen. Kon ñi nga xam ne nekkoon nañ di góor jigéen ji te ñooñu sax egguñu woon fii, maanaam dañ daan jox Di nuru nurulu rek lañ daan def. Waaye fii ñu egg nii di sëy góor a góor egguñu woon foofu sax, waaye nuru nurulu gi rek la bañoon. Te léegi yaatu na nag, léegi jigéen ñi li ci ëpp, xanaa góor ñi sax bëriwul ñoom, waaye jigéen ñi li ci ëpp yére góor la ñuy sol. Góor dafa am màndarga, bu dee ñun ñi dem na ba ci da nga gis jigéen ñi sol yére yoo xam ne ay xaftaan ñu koy sol. Jot na, waxuñu ne kenn jotul, li lislaam sant ñu muur ko ñu ngi koy muur, waaye yére dafa nekkul yére jigéen. Comme askan wu ne am nañ façon yére yoo xam ne dañ ko wutal góor ñi, am yoo xam ne dañ ko wutal jigéen ñi. Jigéen amul sañ-sañ bàyyi yére ko war a wutal muy sol ci yére jigéen ñi naan dafa jot wala nangam nangam, loolu dafa xaraam. Jigéen na sol yére jigéen, góor na sol yére góor. Moo tax yoon salaam waxoon ne képp koo xam ne gis ngeen ko muy def yëfi wàllut, rey leen ka koy def ak kam koy def. Mooy bu ngeen gisee ñaar ñoo xam ne ña ngay sëyante, ñaari góor, rey leen ka ne ca kaw ak rey leen ka ne ca suuf. Nee na képp koo xam ne gis ngeen ko muy sëy ak bàyyi ma, maanaam ci xar yi wala ci maanaam góor goo gis muy sëy ak xar wala ci jur gi, rey leen xar ma, rey waa ji. Yonent salaam moo wax loolu. Kon ñoom ñaar daal képp koo xam ne la yaa ngi def góor jigéen, moo xam ci nit nga ko def wala ci bàyyi ma, nan leen rey ñoom ñaar. Loolu mooy seen baat. Am benn xisa, Seydina Isa yàlla na ko Yàlla dooli gërëm, ne dafa romboon ci benn suuf, mu gis sawar wuy tàkk ci maanaam benn waay boo xam ne gis na ko muy tàkk. Seydina Isa moo ko romboon. Ba mu ko gisee mu daal di jël ndox sotti ca waaje, waaje da doon tàkk yow, mu jël ndox sotti ca. Ba mu ko sottee, ba mu koy fay, sawar wa doon tàkk dafa wëlbatiku nekk aw waxambaane, nekk nit. Comme góor gi la romb muy tàkk, mu jël ndox sotti ko pour fay ko. Waaye ba mu ko fayee sawara, au lieu que mu nekk sawara, nit la nekk, nekk xale bu góor. Seydina Isa loolu daal di koy jaaxal. Ba mu pare waatee mu jekki jegaat gisaat xale bi muy tàkk. Bi muy tàkk moom te mu fayaat ko mu nekk góor. Nga xam ne ñoom ñaar daal, góor gi ak xale bi, kii day tàkk bu ko fayee mu nekk gone gi, gone gi bu mu tàkk boo ko fayee mu nekkaat góor gi. Nga xam ne sunu borom noonu leen taal ak fay. Mbir mi mu ko yéemee nag, mu ñaan suñu borom daal, laaj ko ni ko man lii may gis moom lu mu doon. Suñu borom nag daal di xam nga Seydina Isa daal wax ak néew yi, góor gi yoowam daal di mën a wax ak moom. Mu ne ko de yow yonentu Yàlla bi, man damaa nekkoon koo xam ne dama doon def lu bon ci xele bii, maanaam moom doon def am mbirum góor jigéen ci xele ba. Ba mu koy def noonu nag, suñu borom damay def sawara muy tàkk ci man, maanaam damay soppi sawara may tàkk ci xele bi, bu yàggee mu soppi xele bi sawara muy tàkk ci man. Nee na noonu la koy continuer di continuer ba kere yomal xiyaam. Seydina Isa loolu la gis. Kon nga xam ne loolu ñoom seen mbugal fii la commencé. Góor gi day tàkk nekk sawara, boo ko fayee mu wëlbati nekk xele, nga mu nekkaat sawara tàkkaat ci kawam ba kere yomal xiyaam. Noonu la seen borom di mbugalee. Kon nga xam ne mbirum góor jigéen mu musta baax, lu mu yàgg-yàgg, lu mu siiw siiw mënta baax lu baax. Jël na Ibnu Abbas nag Yàlla doolu gërëm, mu ne yonent salaam wax na ne góor nee na bu ko gisee mu war moroomu góor, maanaam def nguur jigéen, seytaane day daw ndax tiit ngir ragal rëbbum Yàlla ñëw ci kawam. Seytaane mi nga xam ne sax dafa moo leen xeet ci mbon gi, bu gisee góor gu war ci kaw góor, seytaane day daw tiit ndax ragal rëbbum Yàlla ci kawam. Mun xam ne kon lii lu garaaw la loo xam ne seytaane sax ñemewu ko, doomu aadama bu koy ñemee kon la muy ñemee loo xam ne xamu ko. Yonent salaam waxoon na tim ku ñu rëbb la, ku ñu rëbb la, ku ñu rëbb la ko baa muy ñetti yoon. Ñu ne ko mel ne mooy kan? Mu ne ka nga xam ne mooy jëf jëfi waa Luut. Rëbbum Yàlla ak rëbb yonent mooy ñaan Yàlla na la yërmande suñu borom sore. Képp koo xam ne yonent bi mi ngi lay ñaanal yërmande suñu borom sore la, xam ne doo am yërmande suñu borom. Yërmande suñu borom ku ko ñàkk ne xam nga fa nga jëm ëllëg moom faliyaas bi la mooy sawara rek. Da koo baamu ñetti yoon, ku ñu rëbb la, ku ñu rëbb la, ku ñu rëbb la. Mel ne dañ koo laaj ne ko kan mooy ki nga xam ne mooy jëf jëfi waa Luut. Mooy yonent da waxaat na ne képp koo xam ne dafa faatu te fekk ba muy faatu mi doon def jëfi waa Luut, nee na du sax ca bàmmeelam wenn waxtu sax lu may suñu borom indi na ko benn malaayka moo xam ne day mel ne caari, da koy këf ci ñaari tànkam, ci la koy këf yenu waajoojo ba ca sawaraw mu tàbbal ko ca. Nee na waajooju ki nga xam ne moo def yëfi waa Luut yooyu dana bind ca jëm ba ni kii ku naagu la ci yërmande Yàlla, moom loolu lañ koy marqué. Kon nga xam ne moom kii comme naagu la ci yërmande Yàlla, kenn du ko yërmale, moom du jaar ñu lijjanti ay dossier am, kooku moom xam nga fa mu jëm mooy sawara rek. Yonent nee na képp koo xam ne faatu na te ba muy faatu fekk mu doon def jëfi waa Luut, bàmmeel buñ ko ci dugalee rek amul xaar, du fa xaar waxtu sax lu may malaayka mi day ñëw Mel na caali, comme caali ni ñuy këfee xa picc yi wala ginaar yi, noonu lu koy këfee ñaar tànk ba yenn ko. Bu demee ba ci sawara sànni ko foofu. Nee na day marqué ci jëw waajoo nga xam ne ah kii ku naagu la ci yërmande Yàlla, nga xam ne suñu borom moom noppi na koo yërëm. Kon ki jëf jëf yi waa Luut noonu rek la ko suñu borom di fayee ba léegi. Jëlee ci Abi Hurayra, Yàlla doolu gërëm, mu ne Yonent salaam wax na ne képp koo xam ne mi ngi jëf jëfi waa Luut, nee na ngeen leen sànnee xeer, na ngeen sànni ka ca kaw ak ka ca suuf, ñoom ñëpp na ngeen ko boole sànni leen, maanaam mooy xeere leen. Kon képp koo xam ne daal yaa ngi gis muy def jëfi waa Luut, amul xaar, jël xeer sànni ca ka ca kaw ak ka ca suuf, bul ci yërëm kenn. Kon nga xam ne mbirum waa Luut day mbir moo xam ne comme suñu borom lu mu leen fayee woon rek ba liggéey loolu la moo jaadu seen fay. Ne jëlee ci Ibnu Umar, Yàlla lu gërëm, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku doon def affaire góor jigéen dóor na ba pare, maanaam génne ko dëkk ba. Xam ne ku doon def mbirum góor jigéen, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dóor na ko, digg na ñu dóor ko, maanaam yar yi ku njaaloo ba pare génne ko dëkk ba. Ababakar tim dóor na génne dëkk ba. Omar tim dóor na génne dëkk ba. Kon ñoom ñëpp képp ku doon def mbirum góor jigéen, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam àtte na la, dóor ñu dóor ko yari yoon ba pare génne ko dëkk ba. Ababakar def na ko, Omar def na ko. Kon daal mbirum góor jigéen moom mësuta baax, yoon di mësu ci ànd, te kenn du ci mës a ànd ba keroog dinay tukki. Kon ñu xam ne daal Maodo bi mooy ki nga xam ne mooy Idrissa Gana Gueye moo indi woon wax ji, waaye du moom kese li ma ko waxee, du mbirum footballeur bi lañuy wax. Bu doon football ak clubam boobu kenn amu ci soxla, wala ñu am duñu ci am soxla, waaye pas-pasu diine bi nga xam ne moom la bëgg a taxawal, tubaab yi bëgg koo imposé ngir moom mu weddi li mu waxoon. Loolu képp koo xam ne mën nga cee jàpp, moo xam ne ci ñaan gi wala ci wax, nga jàppale ko ba jafe-jafe mu génn ci suñu borom jox ko kàttanu goo xam ne mu mën a muñ dékku ko, xam ne lii dara, suñu borom fayee ko ëllëg la nga xam ne mooy àjjana. Yàlla na suñu borom defal. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum.